Nañ ko jàpp mai wala nañ ko jàpp mars, mais élection yi du gaaw, duñ ko gaaw a tëgg.
D'accord, le temps que ñuy dugg ci mystique, partie mystique bi, dañu gis président Macky Sall muy mel ni moom pareegul pour tëgg élection, parce que nee na mënuñu koo tëgg fii ak koor gi, ndax koor gee tax bu ñu kooree ba pare aussi daaka bi, daaka boobu aussi. Bu paree après nawet beeg yooyu dilatoire, loolu moo nekk.
Waaw, daaka bi lu mu doon?
Est-ce que moom réellement xolam li mu ne, xam nga dafa taxaw ne doyal na sëkk. Est-ce que tey jii bu déggee wax li Est-ce que doyal na?
Damaa nar a dem damaa nar a dem. Xam nga Abdou Khadre, yéen laay laaj question boobu. Man joxoon naa leen, bu doon tey match la wala examen la. Man at mi woon naa joxe woon naa résultat yi ba pare.
Joxe nga résultat yi.
Dem rendre sama fay toog, nee woon naa leen élection bu leer gisuma ko. Gis nga gis-gis bu leer bu ma ko Xam nga man damaa yàgg insister ne leen gisuma.
Yàgg nga ci insister moom.
Ba ma koy wax ak léegi am na at. Bu ñu génnee ci Tabaski, émission ma njëkk a def, loolu laa taxawale ne leen gisuma élection bu leer. Demal dikkal bii, wiiri wiiri jaari ndaari bu ñu egg ci cëppaandoo bi, lii yëpp si ñu bañ ñu dem élection yi, parce que Daaka kañ la tere ni dem élection? Mais Daaka gàmmu la rek comme beneen gàmmu. Fii gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am, mais du tere bu ñëwee lépp lu mu tombeel dañ koy def, te gàmm boobu kenn mënu koo fomm. Leneen ak leneen, fête indépendance day am, mais bu naree ñëw dañ koy def rek te duñ ko fomm. Kon lan moo tax ñu war a ñàkk worma sénégalais ba tax ñu naan ay lii ak laa? Mais Sénégal ci programme la dëkk. Chaque jour emploi temps bi day am lu ñu ciy bind lu ñu war a def. Kon lan moo tax ñu bëgg jël sénégalais yi di leen retarder ci ay yoo xamante ni amul bopp amul génn? Am na ci yoo xam ne dafa mel ni benn groupe de personnes, benn lobby boo xam ne moo taxaw rek. Ñoom lu ñu décider mooy nekk, te bu yàggee lii fépp lay andi. Xam nga toogoon nañ ba foog ne tey coow dootu am, ma ne leen tôt ou tard bu ñu bëggee jot suñu bopp. Un jour wax naa ko, du wax na fitna ku am ngànnaay téel, parce que toll na benn moment sécurité dootul am ñaar. Ku mën a aar sa bopp, aaral sa bopp, parce que réew mi moment bi ci fii lañ toll. Parce que kenn xamatul kan mooy kan ak lan la ñuy décider rek lu ñu wax, parce que chaque jour ak wax bu ñu waddal, chaque jour ak lu ñu fas waxee ko ci biir xëy rek génnee ko ci biti, parce que da ngay gis lañ naan naar bu ndaw ba. Lu mu wax ca berkel la ko déggee, ca naar bu mag ba la ko déggee. Parce que depuis temps yee yaa ngi dégg tey Jules Diop commencé di wax, Jules Souleymane, naan élection yi, report des élections. Dégg nga ko, dégg naa ko.
Dañ ñamal xorom li ñu
Man nag li ñuy waa di ñu ñamal tuuti as tuut liñ naan ma ñam. Loolu lañ doon may. Kon am na ci loo xam ne Abdou Khadre yéen la bett, mais man bettu ma. Man gis sama gis-gis ci réew mi dafa sori, parce que lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy xalaat nii, man maa ngi ko doon saytu, di ko gëstu ci lu yàgg, di ko wax, di def révélation. Kon am na ñoo xam ne tey diaspora bi dañuy partager vidéo yi à tout moment, di ko renouveler, parce que sama TikTok bu ñu duggee dañuy partager vidéo, parce que lii yëpp dama cee waxoon ci côté baati ne leen élection yi leerul. Parce que am na ñoo xam ne dañ may woone ma soxna si bi ngay wax loolu, man awma ci woon ngëm-ngëm, dama ah soxna si day wax, mais dafa am fu ma ko teg. Am fu ma ko teg mooy xaaruma ba mu yegg sama di ko wax, mais dama leeroon ne lii fii lañ jëm ak ñoom. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon am na ci loo xam ne waruñ koo defee sénégalais yi. Fii nii ñu ngi ci guddi gi për sete goo xam ne datu élection xamaguñ kañ lay doon.
Voilà, datu élection de moom la Sénégal yëpp soxla. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci chat bi, Safietou Sané, Bassirou Cissé ak Ibrahima Mbaye, Babacar Sané, Thérèse Diatta, Omar Gueye, Sambo aussi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen ànd ak ñun. Ñu doon waxtaanee nag lu jëm ci wàllum report élection yeeg dialogue beeg amnistie bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a defal Ousmane Sonko, te moom itam mu lànk kandaare ne soxlawul amnistie. Yaa booy ñu lay ñu bëri dañ lay topp ci TikTok bi, di la topp aussi ci Feeling Dakar TV, te ñu nekk bitim réew.
Ci diaspora bi dañ may woo sax naa ma maman, ñun yow rek la ñuy topp. Parce que Feeling Dakar nekkul chaîne bi nga xam ne chaîne bu ndaw la, wala tey dañu war a toog rek di wax affaire ñaan, affaire set. Parce que lii nii ci réew mi la bokk. Donc bu ñu toogee ba am noo xam ne noonu la Feeling Dakar toll, parce que Feeling Dakar nekkul chaîne bu ndaw. Dañu yor programme télé. Plus que programme télé, parce que chaque heure ak lu ñuy joxe. Chaque heure ak loo xam ne loolu la ñuy wax lu soxal askanu sénégalais bi chaque heure, parce que mën nañu wax ne tey yenn télé yu mag yi li ñuy def tey, Feeling Dakar weesu na li muy def ñoom li ñuy def. Parce que lii nii askan bi ñoo ko soxla, ñoo ko bëgg. Kon lépp lu askan bi soxla rek man dama ciy nekk. Bàyyi soxla yi, yéen tamit ci loolu rek ngeen nekk, parce que askan bi la ñuy topp. Donc kiy topp askan bi warul am jot, moo tax saa su ne dañuy wàcc liggéey bi ñëw toog waxtaane ko pour Sénégal mën a jëm kanam.
Askan bi itam ñu ngi lay topp ci Ñi nga xam dañoo am problème mu këyit, dëkk bitim réew, war a ñëw Sénégal gii mar a war a voté si, wala war a ñëw bu Sénégal neexee ñëw, ñoom tamit dañ lay topp ci wàllum këyit. Yow da ngay yëngu ci wàllum këyit, yaay def nga ci ay résultats vraiment.
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Abdou, comme ni nga ko déggee ak noo ko xamee sax, parce que ni nga ko xamee.
Ah non, man am na ñu may woo di ma laaj sa numéro ndax
Waaw, dëgg la, waaw, comme ni nga koy déggee rek, xam nga liñ naan yaa fi nekk ay tax a falu, parce que yàgg nañ prouver, yàgg nañ wone ay résultats, di def révélation nii ci jooni jooni nii, tàng tàng, parce que mbir mi amul yàgg-yàggal. Kaay ñëwal, jarul wax. Boo defee ñu gis rek nga wone preuve, dañuy xam ne yow la, mbir mi da nga koo yor. Donc dañuy def ci mbirum këyit, di def ci mbirum tukki, di def ci yu bari, parce que lu ñu tëb rek ne la kaay ñu defal la sàngam, dañ koy xool ba mu leer, li saxaar ko. Bu yoon bi leeree ñu ne la demal, bu narta leer dañ naan la bul dem, parce que duñ ne kaay ñu defal la sa côté këyit, fekk ñu leer ni yoon bii nii, comme ni mu koy defee révélation ne leen kat Ousmane Sonko mi ëllëg dina génn, wala kat élection yi leerul, noonu laay toogee ne la nangam bi ci saasi laa la koy waxee. Amul yàgg-yàggal, amul wiiri wiiri, amul wër leket, amul wër bant, amul tàppi suuf. Dama lay wax ci saasi sunu borom li ma la ma wax la lu leer, teg ko ci carte gi ne la ay ca demal génnee sarax, parce que sarax yi dina leeral bunt yu bari yoo xam ne
Sarax moom lu am solo, ndax sarax sax day dimbali ci lu
day dindi ay ndog-ndog, dindi gàllankoor, di fànq dee. Ñu bari xamuñ sarax li mu mën. Sarax day mel ni balu fatal boo dóor.
Mais dafa mel ni yow boo seetee da nga koy wax sarax, da nga koy wax saraxam.
Bu baax.
Am na ñoo xam nit ñi bëri nañ mais bokkuñu ay sarax.
Man nag sarax moom, comme ni nga ko waxee rek, lu doomu aadama yi bari bari, kenn bokku la kenn sarax. Tey sarax kiy tukki ak sarax ki nga xam ne day faju pour am doom wala wér-gu-yaramam, wala saraxu cat ak sarax ki bëgg am.
Sarax ki bëgg am soxna. Comme Pape mi war a
Waaw, kon Pape mi nga xam ne daa bëgg soxna ak ñoom Chérif ak ñooñu dañu am seen saraxu bopp. Bokkul ak ki nga xam ne dafa feebar, dafa soxla sarax. Bokkul ak ki nga xam ne dañ ko sànni liggéey. Keneen ki nga xam ne tam dafa nekk ci yoon, nekk ci liggéey, am ci xat-xat, bokkul sarax ak ki nga xam ne daa nekk ci place di liggéey. Kii wut liggéey ak ki nekk ci jafe-jafe liggéey bokkuñu sarax.
Sama jaaro dafa dem, danga maa joxoon jaaro mu dem, danga maa joxoon jaaro mu dem.
Waaw.
Jaaro sa jaaro yi ngay defar.
Waaw.
Mbir a ngi ci.
Waaw, boo gisee Abdou mu demee noonu, parce que gàllaaj ji c'est pas n'importe comment, duñ ko def tam ci waxtu boo xam ne waruñ koo def, duñ ko jox tam koo xam ne dafa sàggan, parce que boo ko amee mu doon loo xam ne lu am farata la, am sangat, dañ lay jëkkee sarax, jox la sarax. Sarax yi nag boo ko defee day mel ni balu fetal, danaan tëf affaire bi, barrage yeeg ndog-ndog yëpp dañ. Mais buñ la joxee gàllaaj tam fonk ko, muy jaaro bi, parce que jaaro bi ay sangat la jiital. Sangat yi boo ko sangoo ba takk jaaro bi da nga koy fonk. Kon boo ko takkee rek, incha Allah di nga gis sunu borom ubbil la ci wàllu wërsëg, ci wàllu ndog-ndog. Dangaa bëgg am kawe kawe, dangaa am ay yoon yoo xam ne da nga koo bëgg, da nga bëgg jëflante ay nit ngeen bokk benn yoon boo xam ne yéen a koy bokk te mu jub. Incha Allah boo ñëwee daañu la defal yooyu yëpp.
Xam nga dafa am loo xam ni olof da koy wax. Nit bu ñemee dara du ci ragal. Bu mënee dara itam du ci ragal, ndax chaque mardi nga toog fii, samedi itam da ngay toog fii. Bu fekkoon li nga doon wax gars yi gisuñu ko, dootoo toogati.
Waaw, su ma toogoon tam di def ay njombe, du ma ubbi sama téléphone.
Dootoo toog.
Waaw, kon
seen numéro direct ngay joxe, ñu lay woo. Numéro baa ngi nii, 77 376 31 52, ci la lay wooye. Képp ku bëgg koo ñaanal lu jëm ci wàllum cat nag, xam nga Sénégal fi Cat, xam nga cat, olof dañuy cat bu rayul semmal, te bëri na nit di wut, day wut dara.
Ak saxaar geeg yëpp, waaw, cat dafa bari.